Mbokk yi, am ngeen jaajëf ci ànd ngeen ànd ak Sud FM ci njoloor gi. Benn waxtu mooy door a jot sënkam. Alioune Badara Socé moo nekk ci xarala gi. Bokk na ci liñ fas yéene jukki tey jii ci talaata ji, 10 fan ci weer wi, moo di bis bi nga xamee ne moom la ñu jagleel wàllu l'armée bi, wàllu kaaraange gi. Tomb bi ñuy waxtaane mooy armée bi ci boppam ak aar gu ñuy aar tam li nga xam ne moo gétti biir Sénégal te mooy frontières yi. Daañu ci jokkooleeg ak Adja Fatou Bari. Bis bi itam daañu ci dem ci diwaanu Ziguinchor ak Ben Michel Kanfoudi, gannaaw ba nga xamee ni itam am na marche doxu ñaxtu boo xam ne bi étudiant yi nga xam ne ñoo nekk ci université Alioune Diop ba nekk fële ca Bambey ñoo ko doon amal. Daañ ci dikk léegi daal di koy tënk. Ndox moo xam ne mi dafa tumuranke lool itam ci quartier yu bare bari fii ci biir Ndakaaru. Loolu daañ ci dikk incha Allah. Wàllu Covid 19 bi daañ ci dikk, toftal ci incha Allah yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd ngeen ànd ak noonu. Ni ñu ko waxee léegi, noonu lañ ci daal di sóobu ci njoloor gi fii ci Sud FM seen rajo. Tey jii bis la boo xam ne bi dañ koo jagleel wàllu l'armée bi te moo di wàllu karange gi. Tomb bi bokk na ci l'armée bi ak itam aar gi ni aar li nga xam ne itam moo wër ndomb wala boog moo nu gétti, mu di frontières yi. Loolee njiit réew mi di président Macky Sall moo koy jëmmal jamono yi nga xam ne ci la ñu toll. Adja Fatou Bari.
Maodo, nuyu naa la. Ni nga ko waxee noonu la, ñu ngi doon màggal tey 17eelu édition bi nga xam te ne moo jëm ci journée des forces armées. Njiitu réew mi daal di ko woon présider. Ba mu yegsee nag, daal dina def dépôt gerbe de fleur jëmale ko ci fi nga xam te ne moom la ñuy màggalee soldats yi nga xam te ne dañoo faatu. Gannaaw si nag itam daal dina jox tur promotion yi di 52e promotion école militaire de la santé, waaye itam 39e promotion ENOA bu Thiès, waaye itam 13e promotion bu école des officiers bu gendarmerie nationale. Njiitu réew mi nag, ba mu jëlee discours, daal dina rafetlu bu baax a baax taxawaayu armée bi ci réew mi, daal dina leen delloo njukkal, fàttaliku ñu génn àdduna, waaye itam wax ne dinañ gën a dooleel waa l'armée bi fii ak atum 2025. Nag lim ci fas yéene bëri na, ndaxte bu nekkente ne waa marine bi dinañ leen jëndal ay patrouilleurs yu bees ba nga xam te ne seen liggéey ci biir géej gi dafay gën a yomb. Waa gendarmerie nationale, fii ak atum 2025 bëgg nañu yokk seen effectif ba mu yegg ci 20,000 ci ay góor yoo xam te ne dañoo war a dugg ci biir gendarmerie bi. Mu jàpp ne nag fi mu toll nii, contexte bi Afrique dafa bëri li nga xam te ne mooy ay menaces, rawatina ci wàllu terrorisme nga xam te ne suñu réew gis nañ ne gox yi ñu dendal dafa daal di lëmbee, waaye itam li ñuy woowee cybercriminalité. Mu jàpp nag ne faaw ñu gën a dooleel waa armée bi, jox leen ay moyens logistiques yu doy ba nga xamante ne fi ñu leen di xaar dinañ fa mën a ñëw. Rafetlu na itam seen liggéey ci wàllu jamono mbas mi, ndaxte lii di couvre-feu bi ñoo doon fexe ba nit ñi daal di toog seen kër ci waxtu bi ñu ko décidé, waaye itam bi ñu soxlaa jox ay ndimbal ay njaboot yoo xam te ne seen loxo jotul woon seen ginnaaw, ñoom itam taxawoon nañ ci bu baax a baax. Mu rafetlu ko, gërëm leen, waaye itam rafetlu seen njàmbaarte. Mu wax ne nag itam li ñuy woowee daggum garab gi, rawatina ci Casamance, faaw ñu taxaw si ba nga xamante ne dinañ gën a toppatoo suñu forêt bi, waral ba sax mu ne dinañ leen gën a dooleel. Ñu wax ne nag tey ci bés bi kilifa yi réew mi ñi ci bëri teewoon nañ, bu ñu mënul wax ñëpp de, ñi ci gën a fës bokk na ci sortie officielle tey wala boog présence officielle bu Idrissa Seck mi nga xam te ne moo jiite léegi Conseil économique, social et environnemental. Mu def mu doonoon sortie bu njëkk bu mu def en tant que nouveau président foofu ci Conseil économique, social et environnemental. Mu àndoon ak ñeneen ñi bokk ci gouvernement bi, ñëw taxaw ci ginnaawu njiitu réew mi ngir màggal bés bi ñuy jagleel waa forces armées. Maodo Faye.
Jërëjëf Adja Fatou Bari, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu dem ba diwaanu Ziguinchor ak Ben Michel Kanfoudi, gouverneur bi. Foofu tamit ma nga fa woon, ñu fay màggal ak jëmmal maanaam bisu tey bi nga xam ne l'armée bi lañ ko jagleel ak jéego yi nga xam ne def nañ ko. Maanaam gouverneur bi sax rafetlu na maanaam taxawaayu armée bi fële ci diwaanu Ziguinchor. Kaloon ci la dem ak Ben Michel Kanfoudi ci li nga xam ne moom itam foofee ña ngi ko fay daal di màggal gannaaw ba benn waxtu demee ba feggoog lu mu gàtt gàtt luy tolloog daanaka 4 minutes. Ñu dem ba Casamance kon fekk fa Ben Michel Kanfoudi ci bisu tey bii nga xam ne dañ ko jagleel l'armée bi. Ben Michel Kanfoudi, xam naa loolu dafa mel ne.
17eelu édition bés bu ñuy màggal soldaar yi amal nañ ko fii ci Sikicoor, diwaan bi nga xamante ni jàmm ak dal mu ngi fiy gën di sax, te li ni mel li ko waral bokk na ci dévouement force de défense et de sécurité yi. Gornoor bu Sikicoor Géeji Diouf di ko rafetlu.
Liggéey bu rafet bi nga xamante ne ñoo ngi koy liggéey ci région bi. Fii ci région Ziguinchor nag dafa nekk bés ba nga xamante ne bés la pour ñu gën a jaxase armée bi, maanaam force de défense et de sécurité ak population bi gën a jaxasoo. Force de défense et de sécurité yi nekkuñu fi pour contre population yi, mais dañ fi nekk pour aar population bi.
Dañ fi nekk pour aar région bi, dañ fi nekk pour aar koom-koomu région bi. Loolu nekk lu am solo.
Temub atum ren ji nag laale ci sécurité ci wàllum frontières yi nag, daanaka ñu ngi koy wéyal fii ci bët saalumu réew mi, ànd ci ak forces armées yu réew yu ñu wër, bu nu sukkandikoo ci commandant de la zone militaire numéro 5.
Dëkk yi léegi, entre dëkk ak dëkk léegi, c'est rare nga gis voilà guerre bu am diggante dëkk ak dëkk, bariwul léegi. Voilà, il y a à peu près 60 ans amoon na, mais léegi en matière de relations internationales, guerre dëkk ak dëkk léegi bareetul. Moo tax léegi dañuy gën a sukkandiku di créer coopération opérationnelle entre forces de défense et de sécurité ci dëkk yu ñu wër. Donc effectivement ñun ak Gambie ak Guinée-Bissau am nañ partenariat, am nañu accord de défense boo xamante ne vraiment danañu permettre ñu mun a liggéey au niveau des frontières, ñu def ay patrouilles.
Ci bésu màggal forces armées yooyu la nag, daal dinañuy amal benn défilé militaire ak itam ay visite stand matériel yi nga xamante ni moom la soldat yi di jëfandikoo. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Ben Michel, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dox boo xam ne bii doxu daal maanaam jàmm la, étudiants yi nekk ci université Alioune Diop ñoo koy amal, du ñu yëngal dara nag. Marche pacifique la ñu ko duppee. Ñoom luy tolloog daanaka 50 ci ñoom nga xam ne daal ci talaata ji nag jóge nañ ci université boobu la daal fan lañ jëm Ndakaaru ga daal wax rek ne daal dañoo daal sax ndax nekkin wi nga xam ne moom la ñu nekkee ñoom étudiants yooyu la daal ak daal seen ay jafe-jafe yooyu la moo daal ba tax na rek ak seen ay restaurant yeeg la muy tëddee ak tam geraw bi nga xam ne def nañ ko boole ci daanaka ay bis yàlla boo xam ne daanaka mën nañu wax ne daanaka duñu jàng ndax am lu leen naqari ban bëgg a jóge foofu le daagu ñëw fii ci biir Ndakaaru. Ndox it dafa tumurànke, ndox ci yenn quartier yu bëree bëri ci biir Ndakaaru, bokk na ci Scat Urbam. Fi nu toll nii ndox mi daanaka moom bareetu fa dara dara dara. Ñu ne déeta waay mu jafe lool tam fu mel ne HLM Grand Yoff nga xam ne moom bala ñoo jot ndox mi day yàgg lool wala ci mu guddee lool. Odile Minkilaan.
Xanaa metti metti ñëpp.
Ndox moom amul. Robinet fan yi moom daa tëj moom.
Kaay xool, kaay moom la. Nga pression bi te arrêté na far.
Ñoom ñile bokk nañu ci ñiy dund ñàkkum ndox mi fii ci diwaanu Ndakaaru. Ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci Scat Urbam, 3 weer a ngi nii ñu dund ñàkkum ndox mi.
Côté bi dañoo sonn ci problème mu ndox moom, vraiment ndox mi sonal nañu torop. Bu amee ko ñu si jàppale ñu jël, parce que nga nekk jaboot nga xëy amoo ndox, metti na. Yaa ngi bëgg a xëy fóot, bugg a togg, bugg a sangu, say njaboot bugg a sangu, métti na. École di ñëw di ubbi, métti na de. Ah, ça fait yàgg na, yàgg na. Est-ce que matul léegi ay 3 mois sax wala mu ëpp ko de? Ne nii guddi ba guddi dañuy nekk fii duñu nelaw de, dañuy toqal xool wala ñeneen dañuy jël ay kii sax dem dugg ci biir kër yi di wër, métti na de.
Ndox moom amul. Robinet fan yi moom daa tëj moom. Léegi mu jege un mois kay.
Li ko soriwul dara ca HLM Grand Yoff, ñoom ñi ngi dund ñàkkum ndox mi, waaye tane nañu waa Scat Urbam.
Waaw, ndox moom ren daa amul dara. Waaw, yéegul daal, yéegul de. Am na si suuf yi mu am kër yi si suuf, mais ci kaw moom.
Waaw, lii la ñu am ci pression bi quoi. Ñun bon vraiment ci suuf lañ jëlee rek directement, mais amuñu pression bu kii quoi.
Du normal.
Waaw, bo enfin pression ndox, xam nga ne robinet mënoo ko ubbi ba mu sës muy ñëwee nii. Lii normalement bu fekkoon ne étage la doo am ndox.
Ñi nga xamante ne ñoo dëkkee Scat Urbam ak HLM Grand Yoff nee nañu yaakaar gu tas lañu am ci seen eau, ndax yaakaaroon nañu ni bu yegsee jafe-jafe ndox yi ci diwaanu Ndakaaru li ñuy toog di fàttaliku la, waaye du doon lu ñuy dund jamono ji.
Waaw, gisaguñ ci saafara daal, gisaguñ ko moom vraiment.
1000 francs boo ko amee fayoo ko weer bu dee. Ñu ñëw dagg la.
Ñu dagg la.
Waaw, comme nee nañ seen eau baax na kay. Nañ leen bàyyi rek. Ñu ñuy sang rek te duñu set.
Scat Urbam naka noonu HLM Grand Yoff ak yeneen i quartier fii ci Ndakaaru, askan wi ñi ngi bëgg a dee ci ñàkkum ndox mi nga xamante ne ñu ngi koy dund ay weer a ngi nii.
Covid bi ci wàllu tawat ji bu ñu ci duggee, jërëjëf Odile mi ngi laan 27 nit ñoo xam ne am nañ ci tawat ji, kenn moo ci am ci nekk ci nekkiin woo xam ne wi wu doy waar la ñuy wax cas grave, ak tamit kenn ku koo xam ne ba amul kenn koo xam ne kii tamit faatu na ci. Daanaka waa am juróom-ñeent it ñoo xam ni daal wax nañu ne am nañ doomu jàngoro bi ci benn ci bis bu lëm boo xam ne bi wàllante bi foofu toll na fa 17 nit yoo xam ni wax nañu ne ñoom wér nañu. Fii ñu toll 10,005 yu toftale 720 ñoo fi ñoom la tawat ji daal ba mu tàmbalee ci réew mi ba suñu jon yàlla tey jii 326 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ci Covid 19 bi nag mi ngi wàññeeku, maanaam lim bi mi ngi gën a wàññeeku, waaye nag askan wi am na ci Sénégal yu ne déet, lim bi ñuy joxe nag firiwul ne yëf yi dafa jeex tàkk de, mbir mi mën naa daal di jékki-jékki rek déparaat mu doy waar lool. Ñu ne war nañoo tey nag xadi seen.
Ay bés a ngi nii, feebar bi di coronavirus mi ngi wàññeeku fii ci Sénégal. Loolee nag tax ñu bëri dëppoowuñu ak li ñu digle di takk masque yi wala di raxas loxo yi. Loolee di wone pour ñenn ñi ni mbas mi mi ngi waaj a jeex fii ci dëkk bi.
Dernièrement, avec cas yi lu muy wàññeekoo, bon, mun nañ wax ne comme par exemple moo ngi jeex.
Ni ñu ko gisee daal, dafa wàññeeku na daanaka sax, parce que bon, par rapport ak mu njëkk ba nu mu meloon ak léegi, bon, bokkul quoi. Maladie wàññeeku nañu, nit ñi bàyyi nañu sol masque, ainsi de suite. Nit ñi dafa mel ni sax léegi corona bi amatul Sénégal quoi.
Mbas mi jógee gu fi, sori nañ ko loolu bu ñu sukkandikoo ci xale bu góor bi, ndax moom nee na chiffres yi nga xamante ni ministère de la Santé ñu ngi koy joxe, wóolu ko benn yoon.
Li ma jàpp moom, feebar bi jeexagul moom. Nit ñi moom, comme dañuy gis ñeneen ñi duñu sol, ku nekk da ngay ñëw gis sa xarit baa ngi ni ki nga toogal solu ko, yow tam nga ne doo ko sol. Di ko nit ñi dem ba généraliser comme si dara xewul quoi. Mais je pense que feebar baa ngi si dëkk bi ba léegi. Waaw, chiffre yooyu moom man gëwuma ko quoi. Je pense que am na lu ñu waxul nit ñi quoi. Parce que chiffre yi mënuñu nekk noonu. Tendance bi nu muy changé nii, ñëw ba ay deux trois cas au moment où dans les autres pays c'est pas le cas. Xëy na ndogalu Yàlla la, waaye boo demee hôpital Fann sax pour rendre visite malade foofu, nga am malade bëgg ko seet si, dañ lay teree seet si maladie bi parce que c'est pas prudent, ainsi de suite, dañ lay wax lu bëri. Donc lu tax ñooñu ba léegi ils tiennent à ça? Parce que ñoom ñoo nekk sur le terrain, ils savent ce qui s'y trouve.
Jeex na wala jeexagul, situation ba tey maîtriser guñu ko, ndax vaccin amagu ci, ba moo tax ñuy woote nit ñi bàyyi xel bu baax a baax ci feebar bi, tey wëy di sol seeni masque ci bus yi waaye tamit ci marché yi.
Warul tax ba ñu bàyyi ko, parce que gis nañ même Europe, Asie, affaire yooyu, affaire bi ñëwaat na ak doole sax. Moom moo lay won ni feebar bi ba léegi nit ñi daal maîtriser guñ ko quoi.
Que bon, médecin ñooy continuer di ñu exiger masque yi, yaa ngi dégg, dañ ko war a porter.
Même bu fekkee ñu ko am bëritul, warul tax ñu bàyyi suñuy loxo. Mesure barrières yi dañ ko war a di jëfee ba keroog virus bi di jeex ci àdduna wérngel képp.
Waruñu saggan ba foofu quoi, ba léegi war nañ ko mën a calculer, sóoraale quoi.
Li aju ca Mali la ñuy daal di dem. Tey jii dañoo xëy aw tiis, ndax ka fa nekkoon njiit réew ci at yële ñu génn di Amadou Toumani Touré dafa faatu. Babacar Samb.
Moonte de ci 4 fan ci weeru novembre bi la daal di féete li nga xamante ni moo di 72 atam. Amadou Toumani Touré ràññeeku woon lool ci wàllum service militaire foofee ci réew Mali, doonoon parachutiste bu xarañ lool. Ci weeru mars atum 1991 ci la daal di jël nguur gi ci gannaaw manifester yi nga xamante ni daal di nay amoon foofee ci réew ma Mali ngir ŋàññ nguurub Moussa Traoré. Doonoon ku gunge woon lii di transition bi ci réew ma, dem bañ koy daal di woowee lii di soldat de la démocratie, maanaam soldat bi nga xamante ni dafa yàgg xeex ngir Mali mën a ràññeeku ci wàllum démocratie. Ndaxte ca at wa ca topp la daal di jébal nguur gi lii di civil yi. Ci noonee la daal di jóge ca l'armée ba gannaaw ba mu amee grade bu général ngir mën a yëngu ci wàllum politique ci réewum Mali. Te ca atum 2002 lañ ko daal di tabb njiitu réew ma Mali. Ñu tabbaat ko itam ci atum 2007. Amadou Toumani Touré doonoon ku ñu gërëmoon lool ci gannaaw coppite yi nga xamante ni amaloon na ko ci wàllum démocratie foofee ci réew ma Mali, ba bañ koy daaneel ci atum 2012 gannaaw coup d'état ba nga xamante ni jot nañ ko fa amal ngir ŋàññ nee nañ daal te lépp ga nga xamante ni gouvernement am daal dina koy wane ci jàmmaarloox rebelle touareg yi ak jihadiste yi nga xamante ni doon nañ tàmbalee dugg ca réew ma. Ca noone la réew ma Mali daal di dugg ci ay jafe-jafe, jafe-jafe yi nga xamante ni li ko waral bokk na ci violence jihadiste yi ñu fa daal di nemmeeku ak itam seen ëpp biir. Yooyu la jàmmaarloo dem ba law ca centre bu Mali, dem ba Burkina Faso ak itam réew mi di Niger.
Faatuk Amadou Toumani Touré ci 72 at yàlla am ak ñaar ci altine ji jàpp talaata ji tey ji, nekkoon fi président ca Mali, am na lu am solo lu mu fi bàyyi ci Afrique ak itam ay nattangoom, ni ko xaritam bi waxee di taskatu xabaar bi di El Hadj Hamidou Kassé, ne Amadou Toumani Touré nekkoon na koo xam ne kii ku gëm wàllu démocratie la. Ñu déglu ko ci micro Mame Diarra Dasila.
Waaw, li ñu jàpp ci moom mooy nit bi nga xam ne dafa nangu woon lool li ñu woowee démocratie, maanaam ku nekk am nga sañ-sañ wax sa xalaat, ku nekk am nga sañ-sañ militer fi la neex, ku nekk également am na sañ-sañ présenté wu ci ay élection présidentielle. Loolu nag mi ngi ko tàmbali bi mu nekkoon militaire, parce que ñu ngi fàttaliku ne bokkoon ci coup d'état bi renversé président Moussa Traoré 1991. Moom moo jiite woon coup d'état boobu, moo jiite woon aussi transition bi. 91 bi mu jëlee pouvoir bi, mu préparé ay élections en juin, je crois, 1991. Bi mu préparé élection yi, professeur Alpha Oumar Konaré moo gagné woon, mu jox ko lenge yi, moom mu dem di toppatoo yeneen. Bi mu ci pouvoir bi, dafa investiroon lool ci wàllu gune yi, di dimbale gune yi hôpital, di dimbale gune yi ñu am ay école, Dimbale gune yi ndax seen dëkk am ndox mu sell, dimbale gone yi ndax seen dëkk am ay yoon yu baax di mën a dem école, et cetera. Alors li ñuy jàpp ci moom également mooy nit ku yërëm doomu aadama la. Mu def lépp pour sañ-sañu doomu aadama. Beneen bi mooy dafa fonk xaritoo lool. Man rakam laa woon, nekk ak Seydou Sissouma, mu doon xaritam. Seydou moo ko indi woon d'ailleurs jamono jooju maa ngi woon directeur général du Soleil. Dafa ñëw ak Sissouma ba Soleil pour nuyu ma. C'est alors que man maay rakk ji te moom nekkoon na chef d'État. Mais loolu rek day wone nit ku suufel boppam, nit ku woyof. May xalaat ne rek Afrique ak Mali ñàkk nañu lool, ndaxte jamono bi Mali toll tey, ki mel ni Amadou Toumani Touré munoon na ci indi expérience am, munoon na ci indi xarala, munoon na ci indi compétence ak rigueur pour mën a dimbale nit ñi, waa Mali notamment, ñu génn ci crise bi ñu nekk. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko xaare àjjana.
El Hadj Malick Ndiaye, kon ñu dem ci wàllu tàggat yaram. Defe naa li ci ëpp mooy Sénégal ak Guinée-Bissau.
Match bi ci ëpp ci xibaar tàggat yaram bokk na ci ak double confrontation am suba. Match boo xam xaaj bu njëkk suba lay am nag. Xam nga nag def am protocole léegi boo xam ne dañ ko def ci wàllu Covid bi, mbas mi tax ñu def ko protocole boobu noonu. Naka la protocole bi demee ak lan lañ ci tënk yëpp ci équipe bi, laaj nañ ko docteur Ababacar Sadikh Ngom, moom moo jiite commission médicale bu fédération bu football. Ñu déglu ko mën caa leeral. Docteur Ababacar Sadikh Ngom, ñu déglu ko mën caa leeral.
Équipe yi aussi dañu war a jaar ci test. Am na test yoo xam ne da nga koy def booy voyage. Benn 3 fan avant ngay voyager, da nga war a def benn test mu négatif, mu nga mun voyager dugg ci dëkku jàmbur, comme par exemple pour dugg Sénégal. Test yi boo ko xasee ba def, 5 fan mun na ko valable, parce que 7 fan la woon bu njëkk ba. Léegi depuis 1er novembre ñu def ko 5 fan. Loolu wuute na ak test boo xam ne test yi nga xam ne CAF ak FIFA daf ko teg tamit pour match international yooyu. Den na la boo fekkee ne jóge nga sa dëkk def test, yegg ci dëkku jàmbur fi nga war a fubale, ala kuli alin da nga war a defaat test yi benn fan wala 2 fan avant match bi da am. Boobu tamit également moom da lay teg. Donc ñaari protocole yooyu faw équipe yi respecté ko voilà effectivement ñuy football.
Ñaata jour moo war a am coronavirus, maanaam Covid, ba mu ñu annulé match bi ci réglementation bu bees bi nga xam ne fii CAF génne na ko ak FIFA?
Waaw, tontu bi ni nga ko lébalee, man dama koy dëpp, réponse da lay dëpp. Dañ ne boo amee 10 joueur ak benn ak ñeenti yeneen ak yeneen ñeenti joueur aussi, donc muy 10 joueur ak ñeent ak 10 joueur ak juróom, mooy 11 yu dugg ci terrain bi ak ñeenti remplaçant yoo xam ne danoo négatif, match bi mun na. Donc sa délégation lu mu rëy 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 ngeen nekk 30, bu fekkee ne 15 yi am nañu don ñaari gardien, donc 11, 10 joueur ak ñett ak ñaari gardien rek, match bi mën na nekk. Ñen bu yeboo ñeneen ñi si des ñëpp ñu positif ala kulli alin. Donc xam nga renvoyé match amatu fi. Bu demee aussi ba nga xam ne amuloo lu mat 10 joueur ak benn ci terrain bu war a dugg ci terrain aussi, match bi da nga koy perte 2-0. Donc loolu la CAF teg loolu, parce que buggutuñu di annuler match. Moo tax ala kulli alin 11 titulaires plus quatre remplaçants, boo ko amee da ngay jouer. Boo amee moins de 11, boo amee moins de 11 joueurs, dañ lay forfait, donc enfin da ngay am match perdu à 2-0. Loolu la CAF ak FIFA teg.
Mu nekk match boo xam ne match bi am solo dañ koy joué nag ginnaaw bu ñu amee suñ jëlee diggante ak Maroc, mu gagné 3-1, war a dajee nag jongante ci biir mbokk suñu diggante Guinée Bissau. Loolu nag laajte nag suñu naataango Pape Lamine Ndour, ñu déglu Pape Lamine Ndour mi ni ci leeral.
Waaw, xam nga défaite moom ci équipe nationale football, surtout Sénégal bu ñuy ne moom mooy première nation africaine, du doon loo xam ne day neex ci xol. Boo xoolee match boobu noonu, 3-1 la ñu dóor. Ñu amoon possibilité pour effacer loolu juste 2 ou 3 jours après contre la Mauritanie. Malheureusement match boobu noonu, amical boobu noonu, dañ ko annulé pour des raisons de Covid 19.
Ñu toogaat weer ñëwaat, mais bii pas du doon match amical. Bii du ñu am lu ñuy làmbatu. Bii match de qualification la contre Guinée-Bissau. Guinée-Bissau mooy kan? Guinée-Bissau mooy suñu voisin, te ñëpp xam nañ ne match entre voisins, même bu nekkee rapport de force bi dans les effectifs n'est pas pareil. Beneen camp bi, chaque fois ñoom dañuy démultiplier, dañuy surmotiver wu, parce que Sénégal la ñuy footballal, Sénégal la ñuy affronter. Dóor Sénégal ndam bu rëy ci ñoom la. Du doon match bu yomb ci Sénégal. Loolu il faut gars yi def ko seen bopp. Aliou Cissé nag moom, fu ñu koy xaaree mooy discours bu mu war a tenir ses joueurs, lan na leen war a wax pour remobiliser leen après seen défaite contre Maroc, parce que après défaite boobu gis nañ ne observateurs yu bëri ak supporters yu bëri kontaan lu ñu woon ci taxawaayu équipe nationale du Sénégal. Lu tax? Parce que dañ ne équipe bi amul woon inspiration, équipe bi amul woon jeu, équipe bi en fait amul woon dara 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 luy mandargal ne équipe boobu, équipe Sénégal bi nii, moom mooy première nation africaine. Donc pour loolu ñu joueurs yi ak staff technique bi, observateurs yi mun leen pardonner, wala public, observateur sax du pardonner entraîneur, mais day critiquer tout le temps, supporters yi mun leen pardonner, mooy ñu dóor Guinée-Bissau avec la manière. Mais nañ jàpp ne match contre Guinée-Bissau du match boo xam ne da ngay ñëw rek jàll ko ni mu yomb.
Ñoom nag démb lañ dem regroupement, tey lañu amal seen deuxième séance d'entraînement boo xam ne ko ci la Dior bu Thiès. Waaye nag entraînement bi huis clos la, kenn du ko fekk. Am tamit conférence de presse boo xam ne dañ ko def par visioconférence, maanaam jaarale ko ci lu xale yi, ndaxte lu xarala yi wàllu mbas mi moo tax, Haj Maodo.
Jërëjëf El Hadj Malick, jërëjëf mbokk yi ñuy déglu ci jamono bi. Kon nag nu dem ci yëglekaay yi ak wala bokk kii invité bi, bu fekkente ne dañ ci des ak El Hadj Malick Ndiaye léegi, nga xam ni moo di docteur Aboubacar Sadikh Ngom, mi nga xam ne itam waxtaan naa léegi ak El Hadj Malick Ndiaye. Jot nañ ko ci sax déglu ci wàllu match bi nga xam ne mooy dox ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau ak itam protocole sanitaire, maanaam jéego yi ñuy def ci wàllu wér-gu-yaram ak Covid bi. Ñu déglu ko.
La rédaction reçoit aujourd'hui
Invité, c'est vrai.
Ababacar Sadikh Ngom. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Yow nag yaa jiite commission médicale fédération sénégalaise bu football. Alors docteur, ñu war a jëm ci ñaari jongante yu am solo, muy Sénégal Guinée Bissau le 11 ak bis Guinée Bissau Sénégal le 15. Yan matuwaay la commission médicale bi jël ci contexte mbas bi nga xam ne ci lañ nekk présentement nii?
Waaw, maa lay sant di la gërëm, Malick. Maa lay sant di la gërëm. Donc pour match bi ñu war a xam nga bi Covid bi duggee si monde bi ba léegi, am na dafa am ay matukaay yu état yëpp jël, am matukaay également bi activité sportive yi commencé, CAF ak FIFA jël ko tamit pour match yi. Alors li tënk gi dem mooy lépp loo xam ne dafa nekk waruwaay, bu fekkee ne te état yi teg ko, ala kuli al nit ñi dañ ko war a topp. Mooy li ñuy tuddee geste barrière, mooy di takk sa masque saa yu ne, di raxas sa loxo saa yu ne, te di dandante lu ëpp 1 mètre également saa yu ne. Loolu la ñuy partout ci terrain beeg wala ci biti wala nga booy dugg stade, loolu dañ koy respecté. Également booy dugg stade, dañuy xool sa température pour xool ndax amuloo fièvre wala déet. Également loolu c'est important. Bu loolu weesoo, équipe yi aussi dañuy war a jaar ci test. Am na test yoo xam ne da nga koy def booy voyager. Benn 3 fan avant ngay voyager, da nga war a def benn test mu négatif, mu nga mun voyager dugg ci dëkku jàmbur, comme par exemple pour dugg Sénégal. Test yi boo ko xasee ba def, 5 fan mun na ko valable, parce que 7 fan la woon bu njëkk ba. Léegi depuis 1er novembre ñu def ko 5 fan. Loolu wuute na ak test boo xam ne test yi nga xam ne CAF ak FIFA daf ko teg tamit pour match internationaux yi. Yooyu den na la boo fekkee ne jóge nga sa dëkk def test, yegg si dëkku jàmbur fi nga war a fubale, ala kuli alin da nga war a defaat test yi benn fan wala 2 fan avant match bi da am. Boobu tamit également moom da lay teg. Donc ñaari protocole yooyu faw équipe yi respecté ko. Voilà, effectivement ñuy football.
Ñaata jour moo war a am coronavirus, maanaam Covid, ba mu ñu annulé match bi ci réglementation bu bees bi nga xam ne fii CAF génne na ko ak FIFA?
Waaw, tontu bi ni nga ko lébalee, man dama koy dëpp, réponse de lay dëpp. Dañ ne boo amee 11 joueur ak ñeenti yeneen ak yeneen ñeenti joueur aussi, donc muy 14 joueur ak 15 joueur, mooy 11 yu dugg ci terrain bi ak ñeenti remplaçant yoo xam ne danoo négatif, match bi mun na. Donc sa délégation lu mu rëy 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 ngeen nekk 30, bu fekkee ne 15 yi am nañu don ñaari gardien, donc 11, 10 joueur ak ñett ak ñaari gardien rek, match bi mën na nekk. Ñen bu yeboo ñeneen ñi si des ñëpp ñu positif. Ala kulli alin donc xam nga renvoyé match amatu fi. Bu ñu demee aussi ba nga xam ne amuloo lu mat 10 joueur ak benn ci terrain bu war a dugg ci terrain aussi, match bi da nga koy perte 2-0. Donc loolu la CAF teg loolu parce que buggutuñu di annuler match. Moo tax ala kulli alin 11 titulaires plus quatre remplaçants, boo ko amee da ngay jouer. Boo amee moins de 11, boo amee moins de 11 joueurs, dañ lay forfait. Donc enfin da ngay am match perdu à 2-0. Loolu la CAF ak FIFA teg léegi.
Waaw, est-ce que test yi ngay def Sénégal mooy valable pour match retour bi, wala dafa am yeneen test yoo war a def ci match retour bi?
Déedéet, test yi nga war a def pour match bi, ci match bi rek la valable, valable tul pour leneen. Donc ñii def test yi nii, par exemple Guinée-Bissau nii ñu def test nii, Sénégal également def na ko démb pour dañ koy utiliser pour match bi. Sénégal balaa muy delluwaat sax Guinée-Bissau dafay defaat yeneen test pour voyage bi, te bu yeggee Guinée-Bissau dafay defaat yeneen test également pour match bi. Donc dafa am protocole voyageur, am protocole donc pour match bu ci ne du ànd ak morom.
Ci bu ñu seetlee ci protocole CAF bi, ñaata fan lay def pour disponible?
Waaw, loolu ci laboratoire bi la dépendre. Am na laboratoire yoo xam ne 20 fan ak 20 minute ak 20 heure ak ñeent la, 24 heures benn fan. Mais ak enjeu bi ni mu demee nii, dañuy fexe ba kii bi résultat yi ñu jot ko ci bés bi. Comme waa Guinée-Bissau ñu ngi nii di def test nii, waxtaan nañu ak laboratoire pour ñu mun jot test yi balaa 4 waxtu di jot, nga xam ne ci la ñu dem entraînement, comme ça ñu mën a jot seen résultat.
C'est ba tey ci protocole FIFA ak CAF bi, kan moo def test yi?
Alors léegi CAF dafa envoyé fédération bi nekk ne leen équipe buy ñëw da ngeen koy envoyé benn liste laboratoire, ñaar wala ñetti laboratoire yoo xam ne mën nañ defar test yi sa dëkk. Ñoom donc waa Guinée-Bissau bi leen ko envoyé, ñoom bi ñu ñëwee am na laboratoire bu ñu choisir, laboratoire boobu moo leen defal test. Sénégal aussi ñun am na fi xam nga juróomi laboratoire yoo xam ne war nañ mën a def test, mooy ñaari laboratoire yu privé yi ak UHO ak hôpital principal ak kiiwu Thiès ak benn laboratoire bu nekk Thiès. Donc juróomi laboratoire yooyu la ñu mettre à la disposition du Sénégal, ñoom tamit ñu choisir ci loolu ci cinq yooyu benn boo xam ne moo leen defal test aussi.
Est-ce que délégation yëpp ay def test mbala joueur yi mbala kan mooy def test yi?
Waaw, test yi moom képp koo xam ne ni xalaat nañu ne war ngaa laal ak joueur wala jege joueur wala di ko amal ko njëriñ ci ak proximité, da nga war a def test. Donc joueur bi ci boppam day def test, dirigeant yi ñi nekk ci regroupement bi ñëpp dañu war a def test, chauffeur yi yiy dawal bus yi ak oto yi dañu war a def test, personnel hôtel bi nga xam ne ñooy servir rek ñooy truc dañu war a def test, ñiy defar seen i néeg yi aussi dañu war a def test. D'ailleurs waa Guinée-Bissau bu ñu paree nii, laboratoire bi moom la CAF jël aussi pour mu defal test arbitre yi, ñeenti arbitre yi ñuy war a truc, commissaire de match bi ak délégué de match bi yëpp, ñoom ak seen chauffeur, ñoom ñëpp dafa war a dem à l'hôtel de Thiès, Grand Thiès, pour également defal leen test ñoom ñëpp également. Donc képp koo xam ne war na laal ak joueur rek, am nañu yaakaar ne war nga mën a laal ak joueur rek, war mun ngeen jokkalante ci jumtukaay rek, da nga war a def test également.
Docteur Ababacar Sadikh Ngom, ñu sant la gërëm bu baax a baax.
Waaw, merci beaucoup, merci Malick.
Di fàttali yaa jiite commission médicale bu Fédération sénégalaise bu football.
Sénégal ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg na pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge.
Ak marque bii di nga xam ni moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable. DSL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
Ba may naan di bekk. Ah, dara gënul neex saa bu may naan sama boisson Punch. Ay goût yu bees, neex lool ak parfum yu bari yi: orange, ananas, pomme, mangue, coco, limonade ak cola. Punch, cafka bii fi ci sànno moo mën ci xew. Seen boisson Punch moo leen di may li ci yéenekaay.
Ndoxu waalo, ndox mu neex. Saa yu ñu maree naan, waalo la ñuy taamu. Dafa sel, woyof te neex a naan. Ndoxu waalo moo baax si bépp xew. Fu mbooloo mi dajee, waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo. Butel bi neex a téye, neex a yóbbaale te 20 dërëm rekk lay jaar. Seen ndoxu waalo moo leen di may li si yéenekaay yi.
Sénégal Premier équipement et machine, ñu ko naan SPEM, ñëpp ràññee ko, mu nekk ci domaine nu petite mécanisation bi nga xam ni moom mooy yombal képp ko xam ni da nga di baykat ak képp kuy liggéey. Mu indil ñu nag ay moissonneuse batteuse ci wàllu ceeb. Ceeb bi dañu daan sëgg nekk ci biir sonn lool, mu daal di ñuy indil loolu nga xam ni moom moo di moissonneuse batteuse de riz. SPEM indil ñu machine bi bàcc gerte gi, di séparer gerte gi ak ngooñ gi, ñu koy wax batteuse d'arachide d'une capacité de 600 kilogrammes par heure. Amit tamit machine décortiqueuse d'arachide, moom mooy machine bi nga xam ni mooy xolli gerte gi, jël gerte gi teg ko fii mu doon kemb ba noppi, daal di jël xollit yi daal di koy tegee nële. Te it xollit yi mën ngeen ko jëriñoo waat. Décortiqueuse d'arachide, désherbeuse multifonctionnelle, mini tracteur de 24 à 28 chevaux, remorque agricole, herse rotative ak ay moteur 1115 yoo xam ni am na nag quantité bu doy ba noppi ñu yombal leen njëkk yi. SPEM day yëngu tamit ci production tricycle de marchandise ak tricycle de transport de passagers. Sénégal Premier équipement, luy objectif am participer ci loolu nga xam ni moom moo di jëm kanamu agriculture fii ci Sénégal ak ci Afrique yëpp, noppal ñi nga xam ni ñoom ñoo di baykat yi. Woo leen ñu ci 77 724 91 91 wala 77 586 58 59. Am nañu showroom ca Kaolack, woo ñu ci 77 395 53 83. Suñu showroom ba nekk Ross Béthio ci 78 530 50 32. Suñu showroom ba nekk Kolda ci 78 173 03 84 wala 77 053 65 78. Macha Allah, Sénégal Premier équipement et machine.
DSL plomberie et sanitaire, les établissements Mbaye et Frères.
Seen boisson Punch, ndox mu sell mi di waalo
ak SPEM Sénégal premier équipement et machine ñoo leen di may seen revue de presse.
Ndeye Mariam Ndiaye.
Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dalee nag jàmm. Njiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom la mu digoon ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci l'opposition bi ne dina fexe nag ba daal di leen neenal, dafa mel nii ne li ni mel nag mujjee na am, ndax ci julikaay bii di Sud Quotidien la mu gis moom mooy ne Macky keroog nag ba mu daal di dugalee ku ci mel ni Idrissa Seck ci biir gouvernement bi, dafa tas tasar li nga xam ne nag moom mooy coalition Idy 2019, ndaxte gis nañu ku ci mel ni docteur Babacar Diop bu FDS Guelwaar ak tamit Cheikh Bamba Dièye.
Dièye bu FSD/BJ, ñoom daal dinañuy jógee ci coalition bi ni mel. Ñu ne déet ni waaye, ñu daal di gis beneen coalition bu tas tasar, muy coalition Jot Na, ndaxte ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko mi jiite Pastef les Patriotes, moom dafa daal di xamle ne bëggutul nekk nag ci coalition boobu. Autolikaay bii di Sud Quotidien di ci yokk di xamle ne ginnaaw Ousmane Sonko, plateforme politique Avenir Sénégal bi ñu bëgg, ñoom it génn nañu nag ci coalition Jot Na. Démb la ko Cheikh Tidiane Dièye ak i ñoñam daal di xamle. Autolikaay bi di Direct News ne Macky kon moo aay, ndaxte moom ginnaaw ba mu daal di tase tasar coalition bu Idi bu Sonko, daal di nay rajaxe tamit FNR. Ñu ne déet ni waay, yàq na yaxeet tamit Parti démocratique sénégalais. Autolikaay bi di Direct News ne Macky moom dafa mel ni ab cancer ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy parti politique yi nekk ci l'opposition bi, ndaxte ci seen biir la daal di dugg, daal di leen yàq yaxeet. Autolikaay bi di Tribune ne Macky moom star la léegi, moom mooy star kujje politique bi, ndaxte xam-xam gu ñaw gi nga xam ne nag moom moo nekk ci boppam ci la daal di sukkandikoo ngir fexe nag ba daal di yàqal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir l'opposition bi. Rax ci dolli ñeneen ñi ci des, au lieu que ñu daal di jukki jëmale ko nag ci jafe-jafe yi nga xam ne askanu réewum Sénégal ñoo ngi koy jànkonteel, déedéet, ñoom kay la ñuy wax kay moom mooy ci njiitu réew mi Idrissa Seck mi nga xam ne nag dafa dugg ci biir gouvernement bi. Alioune Fall nekk ministre conseiller du président de la République, moom nee na gisul lu tax ñu ciy ŋawti ŋawtee. Rax ci dolli Idi ci atum 2012 bokkoon na nag ci biir gouvernement boobu, kon kay tey ji buñ ko ci dugalaatee loolu moom dara nekku ci. Moom moomu kon di Alioune Fall, tey ji moom mooy ganub colikaay bii di Vox Populi. Lu weesu nag mbirum Sonko, Wade, Karim ak Khalifa Sall, ñëw na tamit ci wàllu mbas bi di Covid 19 ak tamit ci li ñuy coow fan yëpp jëmale ko nag ci yenn ci ay caricature yu ñu def yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom muy ŋàññ ñi nga xam ne dañoo ne daal njiitu réew mi ab tekk tekkaaral la ci daal di amal. Ci diggante l'école privée yi ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waajuru ndongo yi, seen diggante boobu de neexatul. Colikaay bi di La Témoin moo ñuy xamal ne école privée yi ñoom nag la ñu bëgg moom mooy waajuru ndongo yi daal di fay ci lu tollook 3 weer yoo xam ne daal seeni doom yi jànguñu ko. Parents d'élèves yi ne ala mukk, li ñu mel moom duñu ko def tey, duñu ko def ëllëg. Syndicat yi ëmb jàngalekat yi ak kuréel yi ëmb way jëfandiku yi, ñoom daal di ànd ak waajuru ndongo yi. Groupe Sénégal ne ci tekk tekkaaral. Ñu jukki jëmale ko nag ci wàllu émigration clandestine, maanaam ñiy jël gaal yi ngir dem ca bitim réew. Autolikaay bi di Enquête du ñu xamal ne li ni mel li ko dalee atum 2006 ba 2020 ñoo ngi koy nemmeeku, muy 14 at yoo xam ne daal ñi ñu jiite mënuñu fexe ba daal di indi ay saafara ci wàll gi ni mel. Autolikaay bii di Enquête mi ngi ñuy xamal ne ci diirub 23 fan am na ci lu tollook 1765 sénégalais yoo xam ne daal jot nañoo yegg ba ca îles Canaries. 24 heures di ñu xamal ne ñi ci ñàkk seen bakkan it bëri na, ndaxte weesu nañu daal 480. Autolikaay bi di Le Soleil tey ji sax seq waxtaan ak ñenn ci ñi nga xam ne dañ doon jéem a dem wante jotuñoo yegg, ak ñeneen ñoo xam ne sax dem nañu ba yegg te ñoom it ña ngay xamle ne jafe-jafe yu tar la ñu nekkee ca dëkk yooyu. Wax ak autolikaay bii di Critique ci ab xibaar bu neex jëmale ko ci mbas bi di Covid 19, ndaxte fan yëpp ña ngay nemmeeku daal ne ñi am feebar bi bëreetuñu. Suñu naataangoo yi sax di ñu xamal ne dinañu dem ba du am benn cas bu ñuy nemmeeku fii ci biir Sénégal. Loolu la ko waral moom mooy xarañ gi nga xam ne nag moom la ñi ŋànk lépp lu jublu ci wàllu wér-gi-yaram daal di wone fii ci biir réew mi, ak tamit ñaan yi nga xam ne kilifa diine yi daal dinañu koy ñaan ngir mbas bi daal di fiy jóge ba faw. Loolu yëpp nag tey jii moom moo tax ba ñu am ndam ci feebar bi di Covid 19. Jeexalee ko ak wàllu lamb ak colikaay bi di Sunu Lamb tey jii di dalal Bira Sène, moom mooy ki jiite CNG. Moom nag ma ngay xamle ne ma ngay tàllal loxo képp koo xam ne da ngay yëngatu ci wàllu lamb, ndaxte la ko tax a jóg moom mooy fexe ba lamb fii ci biir réew mi daal di jëm kanam. Démb nag lañ doon dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci biir CNG, wante suñu naataango yi la ñu gis moom mooy ne kenn seenu fa ki nga xam ne nag moom mooy Yaxya Diop Yékini, moom mi nga xam ne nag Matar Ba moom moo ko dugaloon sax ci biir bureau exécutif bu CNG bi nga xam ne nag kii di Alioune Sarr moom moo ko jiite woon. Suñu naataango yi nag di laajte ndax Yékini mi nga xam ne nag tegul woon tànkam ci bés bi nga xam ne ñu ngi doon dalal ñu bees ñu bokk ci biir CNG bi, ndax loolu du wundu ne ki nga xam ne moom mooy Yékini dafa bugg a jógee. Li ci kanam raw li gët. Lii moo nekkoon mbokk ci li gën a fës ci biir ëcculikaay yi. Ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm.
Maodo Faye.
Sénégal ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex, Ak diamètre boo bëgg pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produit sanitaire yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ni moom moo di Inco. Inco nag loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable. DSL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1 avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
Ah, dara gënul neex saa bu may naan sama boisson Punch. Ay goût yu bees, neex lool ak parfum yu bari yi: orange, ananas, pomme, mangue, coco, limonade ak cola. Punch, cafka bii fi ci sànno moo mën ci xew. Seen boisson Punch moo leen doon may lii ci yéenekaay yi.
Ndoxu waalo, ndox mu neex, saa yu ñu maree naan, waalo la ñuy taamu. Dafa sel, woyof te neex a naan. Ndoxu waalo moo baax si bépp xew fu mbooloo mi dajee. Waalo mooy teraanga bi ñuy séddoo. Butel bi neexatee, neex a yóbbaale te 20 dërëm rekk lay jar. Seen ndoxu waalo moo leen doon may li si yéenekaay yi.
Sénégal premier équipement et machine, ñu ko naan SPEM, ñëpp ràññee ko, mu nekk ci domaine nu petite mécanisation bi nga xam ni moom mooy yombal képp ko xam ni da nga di baykat ak képp kuy liggéey. Mu indil ñu nag ay moissonneuse batteuse ci wàllu ceeb. Ceeb bi dañu daan sëgg nekk ci biir sonn lool, mu daal di ñuy indil loolu nga xam ni moom moo di moissonneuse batteuse de riz. SPEM indil ñu machine bi bàcc gerte gi, di séparer gerte gi ak ngooñ gi, ñu koy wax batteuse d'arachide d'une capacité de 600 kilogrammes par heure. Amit tamit machine décortiqueuse d'arachide, moom mooy machine bi nga xam ni mooy xolli gerte gi, jël gerte gi teg ko fii mu doon kemb ba noppi, daal di jël xollit yi daal di koy tegee nële. Te it xollit yi mën ngeen ko jëriñoo waat. Décortiqueuse d'arachide, désherbeuse multifonctionnelle, mini tracteur de 24 à 28 chevaux, remorque agricole, herse rotative ak ay moteur 1115 yoo xam ni am na nag quantité bu doy ba noppi ñu yombal leen njëkk yi. SPEM day yëngu tamit ci production tricycle de marchandise ak tricycle de transport de passagers. Sénégal premier équipement, luy objectif am participer ci loolu nga xam ni moom moo di jëm kanamu agriculture fii ci Sénégal ak ci Afrique yëpp, noppal ñi nga xam ni ñoom ñoo di baykat yi. Woo leen ñu ci 77 724 91 91 wala 77 586 58 59. Am nañu showroom ca Kaolack, woo ñu ci 77 395 53 83. Suñu showroom ba nekk Ross Béthio ci 78 530 50 32. Suñu showroom ba nekk Kolda ci 78 173 03 84 wala 77 053 65 78. Macha Allah, Sénégal premier équipement et machine.
DSL plomberie et sanitaire, les établissements Mbaye et Frères,
Seen boisson Punch, ndox mu sell mi di waalo
ak SPEM Sénégal premier équipement et machine ñoo leen doon may seen revue de presse.
Maodo Faye.
Jërëjëf Abdou Aziz, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu doon déglu. 43 minutes ñoo fekk feggu ci benn waxtu. Foofu la xabaar yi buuree. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.